19 05, 88 628 19 05. Xew-xew jamono, émission bu mat a bàyyi xel la, am na solo lool, ndax lépp luy xew ci jamono, Oustaz Mbaye Ndiaye dina ko indi, indi lislaam, waxtaan ci. Xew-xew jamono di émission bu bàyyiwul dara, moo xam yi xew ci dëkk bi wala yuy xew ci àdduna, lépp lu ñuy mbambu, xew-xew jamono dina ko indi, waxtaan ci, te lépp tege ci wàllu diine. Ngeen ci ànd ak Oustaz Mbaye Ndiaye bu Touba Firdawsi. Xew-xew jamono di émission biñ soxla woon, ndax émission bii mooy émission bi làmboo dëgg ak i njariñ. Képp ku ci bëgg a bokk nag, mën nga jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su jamonoy dox, diine di dox. Ñooñ jamono bu ñu réer ba fàtte diine, ndax ak réer warul tax ba ginaar toppim taxan bàyyi ku jëm walandoo.
البشارات بالآيات والسور، يا ذا البشارات بالآيات.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Adiya badri wala barik fil banina wal banat bi suratin aw wal adiyat suxli bi jeehi wuluda munjiba talilu aarifan al martaba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, mbokki Bawol, mbokki Touba, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di bal àq. Di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila a Seex Muhammadin Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko wax ni ko fadum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral xasmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom, moom Sëñ Muntaxa. Di ko ñaanal itam mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yépp, ñu toog seen toogaayu waajure ak ñanu jaboote ñëpp, waaye ñu toog seen toogaayu maam ya ak ñanu jaboote ñëpp. Waaye noonu itam nañu nuyu ak siyaar mboolem xalifa seex yoonu murit yëpp anu ak ñanu njaboote ñëpp. Waaye noonu itam lañuy nuyu ak siyaar mboolem xolofaaw torox yi nekk ci réewum Sénégal ak ñanu jaboote ñëpp. Di nuyu bu baax nag ak a siyaar suñu waajur wala ca Touba Daaru Xudoos, di suñu baay, di suñu xarit, di suñu soppe, di suñu lépp, di suñu sëriñ, muy sëriñ bi suru jeng Touba Daaru Xudoos. May faral di wax ñaan gi ma ñaanal Sëriñ Muntaxa laa ko ñaanal, ko ñaanal yàgg ak wér. Di nuyu ak a siyaar nag kilifa kër gii ñu nekk, muy sëriñ Mouhamadou Diop Thiat, di ko ñaanal Yàlla mu téejal ko yan bi ba fu mu ko bëgg a àggale mu àggale ko fa, mook personne bi ne ci kër gi yëpp bi jëy sidi wujud. Waaye noonu itam la ñuy nuyoo nag mboolem auditeur, auditrice yiy bàyyi xel rajo Baol Média FM 88.5, rawat ne nag ñiy bàyyi xel seen émission bii di Xew-xewu jamono ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit, seen soppe, Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, min al xaqi ila al xaqi hatta ataan yaqi, incha Allah rabbi. Di nuyu ak a siyaar ki ñu nekkal ci technique bi di Serigne Fallou Ndiaye. Serigne Fallou, ñu ngi lay siyaar baax a baax, di siyaar ak képp ku ñu bàyyi xel ak foo man di nekk ci biir réew ak ñu ne bitim réew. Ñu ngi leen di siyaar, di leen wax ne namoon nañ leen. Yi tey jamono ak xat-xati jamono rek la, waaye saa su ne suñu xel, suñu xalaat mu ngi ci yéen te du dañ ci yéen mukk, yéen auditeurs yi Baol Média. Rawat na ngi bàyyi xel émission bii di xew-xew jamono. Jamono ji xat, xew-xew yi bari, waaye loolu mook àddina ñoo ànd, mook jamono ñoo ànd, loolu rek la. Waaye ne leen leer ni bu ñu sañoon chaque talaata, chaque talaata ñu toog fii ak yéen defal leen émission xew-xew jamono. Loolu moo ne suñu xel te moo ne suñu yéene, te it dana ñëwaat ndànk-ndànk, incha Allah rabbi. Jamono ji nag moo bari ay xew-xew, loolu rek la. Tey la talaata 18 novembre, yaakaar naa noonu la, sëñ Fallou, 18 novembre 2025, talaata 18 novembre 2025. Seen émission xew-xew jamono day dellu saa incha Allah, ni ñu ko baaxoo defee rek, yi xew ci jamono. Waaye nag ñu jéggluwaat daal auditeurs yi ak auditrices yi, ñi nga xam ba émission bi waree am talaata bu ne, bala ñoo tëdd dañuy dem ba mu leer leen naññ ne émission bi du am. Waaw, ban am lu wér cëng ne émission bi du am, ñooñu kenn mën leen a fay. Kon yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla jàppale ci seen ay procès bi jëy seedi wujud. Di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci suñu nijaay bi wàccal ab liggéey karo altine bii passé, altine démb bii ba ko jiitu, ñu doon ko ñaanal kara àllarba. Loolu sax bokk na ci li tax émission, ñaari émission yi amut, bu ajuma yi, bu talaata bi. Loolu bokk na ci li tee mu am. Yaakaar naa daa ngeen dégg ma di ko siyaar lu bari ci émission yi, muy Serigne Babacar. Ñiy dégg émission yi daa leen dégg ñuy wax ña ngi siyaar Serigne Babacar ca pencu Baay Wadd Daaru Manaan. Serigne Babacar moom nag di woon suñu nijaay, moo wàccal ab liggéey keroog altine bale paase, ñu doon ko ñaanal àllarba. Démb la ay bis di na ko ñëpp doole ñaan bi jëy seydi wujut. Ci lu ñu gën a tënk la, loolu bokkoon na ci moom. Alhamdulillahi jasili ni'ma, wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma, ma saa'iri alihi wa ashaabi al a'imma wa a'ta'i li qadimi rasuli alkaasul qumma wa atlubu ridaahu kama asfa umura umma. Mbokk yi, del siwaat nan nañ ko baaxoon defe ci xew ci jamono. Mbokk yi, xam ngeen ni fii ñu toll, xawma lu joxut, xawma lu robut, waaye du réew mi di Sénégal. Réew mi jax na, réew mi rëb na, ñi bëgg lu baax ñépp jaxasoo nañ, ñi bëggul ñu baax ñépp jaxasoo nañ. Xawma na ñu bëgg la leen, waaye ku bëgg lu baax tiit nga, jàq nga, jaaxle nga. Mbokk yi, moo tax tey suñu émission lañu koy tënk ci li ñuy wax alfaaxisa. Sëñ Fallou, alfaaxisa ci misaal, ci firi mu gën a jotal mooy njombe. Njombe, Baye Cheikh Gueye Ridial mu ngi nuy dégg. Njombe mooy lu ñaaw ba àgg ci dayoo ñaaw ak ni ko Sénégalais yi bëggee. Loolu ci leen fas yéene gën a yaatal suñu waxtaan tey. Njombe, sëñ Fall, daa am ci pénc mi, mu ne pénc mi mooy dëkk, mu ne dëkk mooy réew mi. Daa am ci pénc mi ñoo xam ne njombe rek lañ bëgg, njombe rek lañ bëgg, waaye bëgguñu rafet. Sëñ Fallou, réew mi di Sénégal daa nekkoon réew moo xam ni la jiitu 1960, waxuma ci, waaye 1960 ba tey Dañoo gis ay lëj-lëj, gis ay jafe-jafe, gis ay coono, gis nax gunu tubaab bi nax, gis ñi fi nekkoon te jiite réew yi, ñàkk gu ñàkk gëm seen bopp, ñàkk gu ñàkk bëgg réew mi, ba ni Sénégal war na jàlle jëm ca kanam, Sénégal doxewul noonu. Sëñ Fallou, 2019 bii passé, yi fi gën a métti, gën a tar, gën a jéggi dayo, sénégalais yi jaaxle, sénégalais yi tiit ci nguur goo xam lu fi neex, lu ko neexoon lay def, lu ko neex, xoolatu lu neexu askanam, waaye lu ko neex lay def. Am benn waay bu jóg, ñu di ko wax Ousmane Sonko, tudde benn parti, mu tudde ko Pastef. Pastef muy parti boo xam, sëñ Fallou, ñëpp a ci am yaakaar, wala ñu ëpp bokk te bëgg lu baax amal nañ ci yaakaar, te Yàlla bu yaakaar ji tas. Sëñ Fallou, sénégalais yi jaaxle, ñu bëgg lu baax jaaxle, ànd ak moom, ñoomu xam ak ñoomu xamut, ñamuy gis ak ñoom gisut, ña bokk ak moom parti bi ak ñu bokkut ak moom parti bi, ñëpp ñii di ñaan, ñii di ko doole seen alal, ñii di ko doole ci lu man pour bëgg réew mi jóge ci naxa sa xandang ya mu nekkoon ci at yële, teguwaat ci loxo yu njub, teguwaat ci loxo yu wóor, teguwaat ci loxo yoo xam ni dañu koo digoon ñoom, muy procès. Sëñ Fallou, bu ñu demee nag ba procès boobu ñu gis lu ko nar a xajamal, den leen xoolaat leen, xoolaat leen, xoolaat leen fi ngeen di jaar. Sëñ Fallou, lii ñu Ousmane Sonko gëmloo, lii mu ñu wan, ànd ak Bassirou Diomaye Faye, bu ñu demee ba ñoom liñ ñu wan laax, bi ñu demee ba ñoom ñu rax ci dara lu ci bokkul, sëñ Fallou, ku bëgg lu baax da nga jaaxle, ku bëgg lu baax da nga jaaxle, ndax réew mi am ci ñoom yaakaar, nit ñu baax ñëpp am ci ñoom yaakaar. Sëñ Fallou, bu ñu ko xajamal, sëñ Fallou, bu ñu ko xajamal, bu ñu ko xajamalee gàccaam, bu ñu ko xajamalee kersaam, bu ñu ko xajamalee réew mi tas, réew mi yàqu. Man ne nee naa leen, lii ñu nu woon ba ñu wisi leen ci, gëm leen ci, ngir yaakaar réew mi, bëgg réew mi képp moo taxoon. Bu demee ba nar koo xajamal, sëñ Fallou, nit mënatuma wax ci àddina ci lu jëm ci wàllu politique lu ma mën a gëm ci àddina laa wax nag, bu nu xajamalee lii ñoom. Te nag nii ñu tàmbalee, tànk Yàlla nar a jaar, tànk Yàlla nar a jaar. Te li koy dindi, sëñ Fallou, mooy rek bàyyi bëgg nguur. Koo gis mu surux ci àddina, bëgg nguur ak ko yóbbee. Waaye boo jëlee askan wi teg sa kanam, wallahi asim doo échec. Waaye boo jëlee sa bopp ak ñi nga àndal teg ci kanam, kenn mën laa tee échec. Li ñu gëm woon, buñ ko yàq, buñ ko yàq. Inna lasina yuhibbuuna an tashia al faaxisa fi lasina amanu fa bassirhum bi asaabin alim. Lu doy waar la. Ndaka jëkk nee naa pénc mi am na ñoo xam ni du ñu bëgg mukk Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye def nii. Waxan naa ko de, ku toog sama émission gis ko. Waxan naa ni ñii seeni xarit, ñii seeni dooyu ndey, ñii ànd ak ñoom rikk waay, rikk waay. Li gën ci procès bi daal mooy ñoom ñaar def nii, bu ñu teqalikoo ci ay xalaat, bu ñu teqalikoo ci seen jëmuwaay, bu ñu teqalikoo ba ku wërta ànd ak ñoom am ci ñoom Lu mu leen di yabe ba dugg seen biir. Lan doon bañ nag, ku mu neex am na, ku mu naqari am na, nañ ko wax. Ku mu neex la ñu bañoon ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, ku mu neex ku mu naqari am na, te waxal nañ ko fii. Bu ñu demee nag ba ñi nga xam ni li ñu bëgg, alxuraan wax na ko bu yàgg, an tasihal faahisa fi lasina amanu. Am na ñoo xam ne la feeg diggante Oustaz Mbaye Ndiaye mu jëm ta yàquwul, amuñu lu leen neex. La feeg boobu diggante demul ba tasaaroo, amuñu lu leen neex. Am na ñoo xam ne la feeg diggante Oustaz Mbaye Ndiaye ak Fallou Ndiaye yàquwul, amuñu lu leen neex. Am na ñoo xam ne la feeg demuñu ba diggante Oustaz Mbaye Ndiaye ak Baye Cheikh Gueye Ridial yàquwul, amuñu lu leen neex. Loolu ay nit la yu ne ci penc mi. Nit yooyu nag doo leen may li ñu bëgg. Allahu akbar, doo leen ko may. Waxan naa leen ko, dañoo war a ni rugg ni dege, bañ a xool seen bëgg-bëgg bopp, bañ a xool seen ittey bopp, xool ittey askan wi. Koo wax mu ni procès bi, koo wax mu ni réew mi dana baax, koo wax mu ni réew mi dana dem. Bu ñu demee ba ñooñu yaakaar réew mi ñoo ko war a doxal nag, ñoo ko war a baaxal, ay xëccoo ne seen biir, ñun ñëpp dañuy jaaxle. Surtout ñun ñi nga xam ne dañoo bëggan Ousmane Sonko ngir nag lim nu wan te muy lu jub, te tey jii lañ ko gën a bëgg, tey la ëpp ci moom yaakaar. Moo tax ñu koy wax kàddu yi moom Bassirou Diomaye Faye. Kon lu ñu jàppoon nañ ko bàyyi. Lenn ci ay journaliste, lenn ci ay média, même bu fekkee ne tey Bassirou Diomaye Faye dem nañ ci ñoom waxtaan ak ñoom ak Ousmane Sonko sax, du ñu génne waxtaan woowu mukk ci ni bëgg nañu jubboo. Am na ñoo xam ne bëgguñ ñu jubboo te duñ ko bëgg ilaa xiyaami saa. Boo gisee ma leen tey dama andi baatu faaxisa, lu ñaaw, lu bon, njombe. Ba boobu tey mooy sama émission, lu ñaaw, lu bon, njombe mooy alfaaxisa. Sunu borom da ko wax ci alxuraan ci ay yoon yoon yu mu ko tudd nag, te di nga faay sa borom ko xam yaa may dégg, foo dégg yàlla tudd ko ci alxuraan la cay teg lu bon lay doon, musiba la. Waaw, fu mu ko tudd ci alxuraan rek na la leer ni baat bi ni mu njombe xam nga la, waaye day wane ni ci cobba maam ximma mu njobbaxtalu lu ñaaw, njobbaxtalul lu ñaaw. Waaw, maam faay sa mooy loolu, njobbaxtalul lu ñaaw mooy faay sa. Waaw, njobbaxtalu lu ñaaw mooy faay sa. Loolu nag am na ñoo xam ci pénc bi keroog bañ ñëwee Bassirou Diomaye Faye gañe na réew mi, ñu ni ku ko tànn, ñu ni Ousmane Sonko, keroog la ñuy tàmbaloon di xeex ngir bëgg seen diggante teqali ko. Keroog ba tey jii mosunoo teq seen laxasaay, mosunoo dindi seen itte ju kawe ji aman ci mbir pour ñu teqali ko ñoom ñaar, mosuñu koo dindi, mosuñu koo bàyyi. Léegi nag ñoom buñ leen mayee loola, ñun ñu bëgg réew mi fu ñu jëm? Buñ leen ko mayee, ñun ñu bëgg réew mi fan lañ jëm? Ñun ñi nga xam ne àndunoo ko Pastef, àndunoo ak APR, ànduñoo ak diw, ànduñoo ak diw, àndunoo ak réew mi nu ñor. Ñu gis benn waaye bu ñu Ousmane Sonko, réew mi ñor ko, te itam li mu wax doon lu mu gëm. Ñu gis ay doxalinam, gis gëm-gëmam, gis ni mu dunde diine, ni mu xamee alquran, ñu ne ah, kii de mooy waaja Ousmane. Mais bu la Bassirou Diomaye Faye bëggee woo ci leneen, bu la waree sax yow tegul fa nga tegoon rek, bu ko wan mukk bëgg nga dara, ndax askan wi moom xam nañ li xew te dofuñu te ay nit leen. Bassirou Diomaye Faye nag bu nekkee nit te wit ak ngeganaayam xalaat ku doon bàyyi ko ci yàlla ñëw di wax ci moom, ci Ousmane Sonko, wurta may ci yow nga am benn xalaat diggante Ousmane Sonko, waru koo may nit. Maam bu Ousmane Sonko ne weex na, daa war a ni tàll, bu amee lu raw tàll sax day wax tal-tali, waaw, romb na tàll. Bu Ousmane ne xong na, mu ne coy, bu amee loo coy sax na wax lu gën a raw coy coy yi. Bu Ousmane ne ñuul na, daa war ni kukk, bu amee lu raw kukk sax daa war a kukk kukki kukki kukki. Loolu mooy lan? Mooy lan li sàmm seen procès. Loolu mooy li tax askan yëpp ba bëgg ko, ndax ki ko samp mën naa samp El Malick Ndiaye. Bu doon El Malick laa tànn tey moo nekk président de la République, président de la République kon moo koy nekk. Bu doon keneen laa tànn comme man na Birame Souleye Diop, kon Birame Souleye Diop mooy nekk président de la République.
Ku Ousmane Sonko ja doxanal kara wax naa leen li leen man mi tekkiwul dara sax, politique ma sax, bu Ousmane Sonko doon Mbaye Ndiaye laa tànn jamono yooyu maay nekk président de la République, ndax moom la Yàlla joxoñ biddiwam a fenk ma Ousmane, biddiwam moo fenk, te biddiw bu ko Yàlla fenkalee kenn mënu ko soxal. Mais boo dégloo ñoo xam ne ñoo la mag fuuf ci politique, booy politique waxuma la yow ngay dugg ci waaye boobu judd sax defoo ko, boo leen dégloo ba ñëy sa yuur gi ba convaincre la ci mbir, sëñ Fallou, boo muy turee la la fal na nga koy fàtte, te ku fal ku fàttale la fal sax foo lekk lay bett. Te waxal naa leen ba tàyyi ni am na ci ay nit yoo xam ne bu ñu ñëwee Touba mel ni waa Touba, bu ñu demee ci réew yi mel ni Kooba, duñ mës a bëgg mukk Ousmane ak Bassirou nekk benn. Waxal naa ko ba tàyyi ci ay émission. Procès bi li gën a war a mën a doxal procès bi, waxal naa ko ni yéen mooy fexe ba ñaari du teqali ko rek. Ñaari ñi daal bu teqali kowul, lu ngeen bëgg ci réew mi ngeen ko am. Sëñ Fallou, ñun ñëpp commencé na am yaakaar, kunaas ñun ñëpp commencé am yaakaar. Li yokk bëreetul de, li yokk ci dundu bi bëreetul, du ceeb du diw. Ku ko daan jënd jamono yi jënd ko léegi, xam nga ni li wàññeeku bari na. Mais bu fexee ba dugg ci yii, fu ñu jëm askan wi sonn. Nañu génn ci yi nekk, nañu génn ci yi nekk. Wonuñu woon lii, lii wonuñu woon lii. Am na lu ñu waral lu bokk ci lii ñu bëgg a dugg. Waaw, am na lu ñu waral laa wax, lu bokk ak lii ñu bëgg a dugg ak fii ñu bëgg a jëm. Nañu arrêté, nañu arrêté. Su fekkee askan wi la ñor laa wax, su fekkee réew mi la ñor, nañu arrêté. Am réew kenn du ko politiser. Foo tollu politique, foo tollu politique, kañ lay dox? Daa am ab temps boo xam ne politique la, am temps boo xam ne leneen la. Mais mënul 2019 des lu bari ñu koy politiser heure bi lu des 3 at ba 4 nga bëgg ko politiser heure bi. Kon kañ la ñuy liggéey? Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye, procès bii ngeenu diggan, yaakaar askan yëpp na ci yéen. Ay nit Yàlla, ay nit Yàlla laa wax. Téye seen course, ñaanal leen, xamu leen leen, mosuñu leen a gis, yaakaaru ci yéen dara, waaye am yaakaar ci yéen ni li Sénégalais yi bëggoon ay at sunu maam yi bëggoon ko, yéen ko maa doxal. Képp moo tax ñu jël suñu course di leen ñaanal. Ay nit Yàlla laa wax yoo xam ne xamu leen leen mukk, gisuñu leen leen mukk, mais da ngeen loo wax loo xam ni convaincre ngeen nu ba ñu am ci yéen yaakaar. Bu leen yàq yaakaar ji ci ñan? Ci ëllësiina inna llasiina yuhibbuuna an tasi'a al-faahisatu fi llasiina aamanu. Waaw, am na ñoo xam ne li feeg diggante yàquwul buñ tëddee du nelaw. Allahu akbar, ñu ngi may dégg. Am na ñoo xam ne li feeg diggante yàquwul rek buñ tëddee du nelaw ñoom. Tey boo doon sëñ Cheikh Coy, Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye nii leen def teqali ko, mu ne ay waay ëpp naa def buñ teqali ko. Boo ko laajee bàyyi la suñu ndaam muy ëpp naa def buñ teqali ko, nan ànd. Boo ko laaj sa Ibrahima Diop bu Mbàkke Bool muy ëpp naa def buñ teqali ko, nan ànd. Boo ko laajee Mbaye Cheikh Ridial mu ne ëpp naa def buñ teqali ko, nan ànd. Boo ko laajee sëñ Mahmoudou Sakho mu ne ëpp naa def buñ teqali ko, nan ànd, nan ànd. Waaye am na ñoo xam ne moom li fekk teqali ko rek liñ bëgg amuñ ko. Xanaa journal yëpp xëyoon di bind ay Diomaye président ak Pastef nangam ak nangam, xanaa xëyoon di bind lu ñaaw rek. Xanaa am na leneen luñ bind rafet. Lu tax yenn journaliste yi may gis ñuy wax ci yenn médias yi duñ génn mukk ci ni seen diggante yi xaw a tax wala nangam, waaye dañuy wax rek ni diggante baa gën a ñagas. Allahu akbar, loolu lu muy tekki sëñ Fallou? Ba tey jii ma waxee journal yi bari tey boo ko liiree li ñuy gën a wax mooy diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mu ngi gën a ñagas. Ngir lan? Bëgg rek mu ñagas, bëgguñu mukk mu tax. Waaw, anta sal faaxisa fi lasina amanu, loolu rek lañ bëgg. Waaye wallahi asim ku jaxase ay nit, ku dox ci ay nit ngir namiima muy rambaaje jaxase, sunu borom ne fa bassirhum bi asaabin alim fi dunya wal axira la. Allahu akbar. Sëñ Fallou, Yàlla nee na ñooñu nga xam ne seen itte jëpp mooy bu ñu xëyee na Basiiru jëm nee, na Ousmane jëm nee, sunu borom nee na force ma wan leen ko fii ci àddina. Waaw, force ma wan leen luñ koy lu ñuy réccoo fii ci àddina. Waaw, ñi nga xam ne tey seen itte jëpp bu ñu xëyee mooy bu ñu xëyee daal na Bas jëm penku, Ousmane jëm sawu. Sunu borom nee ñooñu fa basirhum bi asaabin alim, force ma am lu ma leen musal lu ñu foogu tan ci caay-caay gun defoon ak mbon gun defan, yéene jin yéene woon ñaar ñi teqale ko. Yàlla nee na bala ñoo faatu ñoom gaa yooyu yéene loolu dina am lu ma leen musal. Dinaa leen teg loo xam ne de ñoom ñëpp dee du wóoy de, mooy li ñuy dégg de. Yàlla nee danaa leen tegal loo xam ne ñoom ñëpp dee di wóoy, ñoom ñi yéene seen diggante teqale ko. Sunu borom ni fii laa leen ko teg ci àddina, ñu mos dara ci jafe-jafe, ci coona, ci nattu, ci lu mitti bala ñoo dee. Ñan ñi bëgg diggante Ousmane ak Basiiru teqali ko, alxuraan ay wax de. Yàlla ni waaye bu ñuy dee nag mooy doo ko tàmbali sama mbugal. Waaw, fa basirum bi asaabi alim fi dunya wal axira. Sëñ Fallu, fi dunya wal axira, fi dunya mooy bala ñoo dee, wal axira mooy bu ñuy dee mooy tàmbali. Waaw, Yàlla ne force ma musal leen mbon gii ñu fexee leeral ñoom gaa yi nga xam ne moo bëgg diggante bi teqale ko, di bind seen surno yi lu dul dëgg. Mën a wax askan wi loo xam ne askan wi sax day am yaakaar nit ñi kat seen diggante yi nga war a tax, waaye du leen ko wax mukk, dañ leen wax loo xam ne askan wi gën a tiit. Bis bu ne boo xëyee journal yi njëkk a bind mooy diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ma ngay gën a ñagas. Loolu la ñuy wax de, maa ngi koy liir, yaa ngi koy liir. Loolu la ñuy wax, diggante baa ngi gën a ñagas. Daal ni ñi ñëpp ci ñoom nag da ngay dégg ñu daan wax ni léegi nag coalition Diomaye président mu ngi ëpp doole. Billaay bas dañ lay jey. Cheikh Bassir, Cheikh Bassir, kun basiran, kun basiran. Kara biñ la falee loolu laa la njëkk wax. Kara biñ la falee damaa njëkk ni yaa Basir kun basiran, loolu laa la njëkk wax kara biñ la falee. Billahi koo mën a joxum nopp yow sëñ Bassirou Diomaye, koo mën a joxum nopp, koo mën a déglu, koo mën a waxal te niiw la neel ñay taful ba jeex takk ci ginnaaw Ousmane Sonko, kookaa lay ñay. Ku mën a doon laa wax nag, bu la waxul lii rek waxul la li xew. Koo mën a waxal niiw la taful ba jeex takk ni sa ndax di jeexa ci guy. Sëñ Fallou, ab sa ndax bu nekkee ci garab da cay jeex takk, garab ga des na jub, waaye moom jeex na ci takk. Li fekk jeexul tàkk ci Ousmane noonu nii moom Bassirou, ku ko wax loolu da koy jay. Waaye nag mbir yi bari waa nañu ko làmb avant njëkk si fépp. Parce que ko wax mee na mbokk ni ko xawma ñu xamul dara ci baatin de, waaye ñu xam dara ci baatin xam nañ ni jamono yi xeex bu metti ma ngi ci diggante Ousmane ak Bassir. Wax naa ko benn mbokk de, ni ko xeex bu metti bu ñu daal bu ñu jëmale seen kaw ma ngi ci diggante Ousmane ak Bassir, te ñu koy def li fekk teqalikoo duñ bàyyi. Waaw, li fekk teqalikoo duñ bàyyi. Àgg na ci ba ci ñoo xam ne jaral na leen xërëm, te li may wax xam naa ko, pour ñu teqale ko ñoom ñaar. Waaye nag ñoom ñoo war a gën a sàmm seen bopp ñoom itam ba kenn du leen mën a teqale. Pastef mënuñoo fal Bassirou Diomaye Faye pare di ko bañ. Boo déggee ñu jël lenn di ko wax Bassirou Diomaye Faye, xam nga dañu am luy naqari, mais loolu mënta nekk. Mënuñoo fal Bassirou Diomaye Faye pare di ko bañ, mënta nekk. Mais nag ki la joxañ ni diw mii laa wax, kum duyul dara duyu la. Sëñ Fallou, ñëpp toog, ñëpp taxaw, ñëpp nekk nii. Fallou Ndiaye ni man de Oustaz Mbaye Ndiaye laa tànn. Sëñ Fallou, loolu moo doyul dara, mu mënatumaa doy dara, mënatumaa doy, ndax mel na man nekkuma fi. Kon bu fekkee li ma war dëgg mooy ñi ñay sa ginnaaw, Loo joxoñ ma dagg. Su subaa bu fekkee ne ki la tànn tànneef la, allahu akbar, ndeysaan, ki la tànn tànneef la, Seydina Ousmane tànneef la, tànneef la de, tànneef la laa la wax, moom Ousmane Sonko tànneef la. Nañu delluwaat ci ginnaaw, areeraat, xool liñ doon dëkk askan wi ca ginnaaw, ak xool séeri bañ mooy ñi ma tudd léegi alfaaysa, ñi nga xam ne li leen di teel lépp mooy antasi alfaaysa. Sëñ Fallou, xanaa xam wax ji mooy ñii rek ñoo mat a géndee ko, ñi nga xam ne lu mën a xew mooy buñ sañal rek ñaaw téef lu bon lu ñaaw di dox diggante Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ñi mel nooñu ñooñu la Ousmane war a gestu, ñooñu la Bassirou war a gestu, mooy tax ñu tegu ci jub. Ñi nga xam ne noonu du fi amee mukk, procès bi aw tur la, bu leen leen may dëgg, ay waay ji, bu leen leen may dëgg. Ñi nga xam ne yoo xam procès bi aw tur la rek, waaye bu leen leen may dëgg. Ñi nekk seen ginnaaw waxtu wu ne guddi ak bëccëg te xamu leen leen, bu leen leen yokkatloo, bu leen tas seen yaakaar. Daa bari de, wax naa fii ba tàyyi ni leen su fekkee ni tey 54% yi nga xam ne moo faral Bassirou Diomaye Faye, ma la ni Pastef bu ca nekkoon tey 30%, ñi ànd ak Pastef nekk na ca 20%. Yaa ngi may dégg? Wala ñi ànd ak Pastef nekk 30%, Pastef nekk 20%. Kon ñu fal Bassirou Diomaye Faye du ñëpp ay Pastef lañ, du ay Pastef waa de, déedéet. Fallou Ndiaye mën naa bëgg Ousmane Sonko wateel ko te bokkul benn parti. Oustaz Mbaye Ndiaye mën naa bëgg Ousmane Sonko wateel ko te bokkul benn parti. Yaa ngi may dégg? Kon bu ñu jàpp rek ni waa Pastef fa fal Ousmane, déedéet. Ñu ñi nga xam ne bëgg ak wóolu ak yaakaar la ñuy defar ci Ousmane mu fal ko, bu leen tax def luy tax seen yaakaar tas bañ yokkat. Loolu musiba la ci réew mi. Bu leen leen xaddiloo, lay tax du ngeen leen xaddiloo nag mooy yéen ñaar ngeen àndaat ba askan yëpp xam ne àndaat ngeen. Te man de sëñ Fallou, su doon maay digal Bassirou Diomaye Faye, publiquement laay génn, publiquement, waxuma la nii de ay génn te ñaa jubóo na yooyu de, publiquement laa wax, laay génn wax adduna bépp di ma seetaan. Ma leen ni ku doon yaakaar sama diggante Ousmane Sonko yàqu, yow yaa yàqu. Tey laa ko gën a wóolu, tey laa ko gën a jàpp, tey laa ko gën a def premier ministre gi ma ko dénk muy njiital gouvernement bi, tey laa ko gën a jox sama lépp. Ñu ne gaa yi naa la jàmm, wooteel jàmm ak yaay président jàmm ak ñooñu ñëpp tey buñ sañoon nga échec. Ña ngi bokk ci kuréel bi maa doon wax de, allazina yuhibbuuna an tasal faahisa, te lan bokk de. Dañoo jaaxle, xamatu fu jëm, ñu bëgg leen teqal yéen ñaar, tudde Ousmane nitu ay ki, tudde nit ku baax ki, waxuñ dëgg. Yaa Ousmane a bokk li ngeen doo xeex, kon Ousmane mënta baax nga bon, mënoo bon Ousmane baax, yéen a bokk rek lu ngeen doo xeex. Am déet? Kon ki naa yaay nitu jàmm ki ne Ousmane nitu ay ki waxul dëgg, ki wax loolu waxul dëgg de. Te nag bu ñu xoolee ci li ñu gis, Ousmane Sonko jox na gëdd mat sëkk président de la République. Sëñ Fallou, koo xam ne xam nga ni boo àndee ak moom dem fenn sax ni ko njiitu président yi daan defee ci àdduna bi, di dem di ànd ak sa premier ministre, boo ko defee sax mën na laa gën a ràññee yow premier ministre bi ngir président bi suufe. Yaa mu sax gis fenn fu Ousmane Sonko di dem, fu Bassirou Diomaye Faye dem, Ousmane Sonko ànd ak moom. Bëriwul, xam nga ni benn ci dëkk diine yii, benn bu muy dem ànd ak moom ni ko yenn président yi daan defee, dem ànd ak sa premier ministre. Loolu lan la? Bëgg koo yaatal, bëgg koo bàyyi mu am, ndax Bassirou jiitu kët waa Ousmane la xam te moo tax ñu fal Bassirou. Nañ wax dëgg. Tey bu ñu àndal ñëw Touba toogandoo ci kanam Sëñ Mountakha, mën nañoo génn nga dégg Sonko Sonko te doo dégg Bas Bas wala Jamaay Jamaay.
Moo tax fu mu mës a dem day bàyyi ba Ousmane ba Bassirou dem ba pare, bu fay dem doog faa dem, wala mu jiitu ko ba pare Bassirou doog a ñëw. Loolu war ma la, war ma la ji Ousmane Sonko jox Bassirou Diomaye Faye. Loolu war ma la. Te fu ñu ko mës a dégg ci ay kàddoom, fu ñu ko mës a dégg ci ay kàddoom, jël naa ndigal ci président de la République Bassirou Diomaye Faye lay wax. Nangam jox naa ko Bassirou Diomaye Faye, président de la République Bassirou Diomaye Faye saytu na ko, validé na ko, wala nangam ak nangam. Loolu gëdd la, loolu war ma la. Kon Cheikh Bass, areeraatal ci ginnaaw, delloowaatal sa bopp ci ginnaaw, tëddal ak sa ngaganaay, nga waxtaanaat ak sa bopp ak sam xel. Bi ñu lay joxañ yow doong nekkoo fi woon, te bi ñu lay joxoon yow doong gënoo woon ci procès bi, te bi ñu lay joxañ yow doong ëpp woon xam-xam ci procès bi, te bi ñu lay joxañ yow doong gënoo fi woon a jàng kenn, bi ñu lay joxañ gënoo woon a yeewu nit ñi. Am ci yow yaakaar moo tax Cheikh Bassir ñu joxañ la. Yaakaar yooyu bu ko tas, bul xëccoo ay coalition Diomaye, bu ko xëccoo falu la de. Billahi coalition Diomaye Faye fayu la, falu la, falu la. Ñii nekk sa ginnaaw nag ay awaleeg yeneen parti yu ndaw ndawaan yuy kun ci xam ku mën a andi 10 nit yu wateel nit amut. Ku ci mën a am laax 10 nit laax 10 nit yoo xam ne yor nañ carte d'identité mën a wateel nit laax amut. Na nekk junni. Maa ngi dégg yenn journaliste saytaane yi naan li wuy si Diomaye président bari na lool, nangami maire, nangami nangam. Ku ci am 10 nit yoo xam ne gëm nañ ko amut. Man maa la ko wax. Ña fi nekk ci régime boobee bëggal ngeen daanu, bëgg du ngeen jot réew mi. Ñooña tey ñoo gën a dëgëral seeni tànk, gën a samp. Buñ leen féngalee ba ngeen féngoo rek, ñu toog seetaan ngeen yàqu, yàq réew mi. Am leen expérience nag. Lii ngeen ñu diggante, bu ngeen demee ba xañ ñu ko, jërëtu ngeen ñu woo ci lenn, ndax mënatul leen a gëm ci dara. Lu ñaaw nag muy alfaayisa yàgg na ci àddina. Alquran tudd na ko ay yoon yoon. Ñi nga xam ne ñoo dox jëm ci te ñooy ne ci pénc mi. Fii may waxee yow, am na ñoo xam ne bu ñu déggoon tey ñu ne Bassirou Diomaye Faye génn wax publiquement, bu ñu tëddee du nelaw. Publiquement wax ni sa diggante Ousmane Sonko lu ci nekkoon dañ na, wallaay dootul nelaw. Waaw sëñ Fall, kooku noo ko mën a tudde kon? Koo xam ne bëggoo ay jullit yu jubboo, bëggoo ñaari njiit yu ànd, te ñoo ne ci rajo yi tël-tëli, ñoo ne ci télé yi tël-tëli, saa su ne waxtu wu nekk. Kon li war a mottali mooy ngeen am xel bu baax a baax, yéen ñu ni jiite. Yéen li rek la procès bi daa yomb, ànd leen yéen ñaar rek, lënkaloo leen rek, toppante leen yéen ñaar, ànd toppaloo ni kol këris. Noonu mu mel noonu ngeen war a mel yéen ñaar, kenn bañ a dox seen diggante. Bu ngeen ko def procès bi dox, kenn muñ dara. Waaye bu kii di wut lu mu am ëllëg ci ñu koy jàppale ci élection, kii wut lu mu am ëllëg ci ñu koy jàppale ci élection, kon li ngeen wax ak anamu yéen war leen a tal nguur, ndax ni ngeen faloo moo tax ni ngeen faloo kenn mësu dee faloo ci Sénégal, kenn laa wax mësu dee faloo ci Sénégal. Premier tour nga gagné 54%, daa mu saam askanu yaakaar leen toll ci ñenn ñi di xaw a yokkat, ngeen war leen a gën a dëgëral. Bu ngeen teqale koo kon fu ñu koy waxee? Bu ngeen teqale koo fu ñu koy waxee? Yéen lu ngeen ànd doyut, lu ngeen jàppante doyut, lu ngeen bëggante doyut. Wallahi lasim, bu ngeen sàgganee ba seen diggante bi yàqu, lu ngeen sampate mu yàqu, lu ngeen sampate mu daanu, man maa la ko wax. Nañu delluwaat ci ginnaaw ñun ñëpp, xalaat.
Fii loolu dong la ci mën a dimbali. Loolu képp moo la ci mën a dimbali. Mais lii lan la? Yow ñoo xam ne ba ñu leen xamee ci réew ba tey musuñoo jagal, kenn xamu leen, xam guñ mën a wax, média yi sax a leen siiwal ba nit ñi mën leen a tudd. Ñooñu war leen leen a yàqal ci yéen ñi nga xam ne ci dañoo am ci yéen yaakaar. Bu leen ko nangu, wallaahi bu leen ko nangu. Yaakaar ji askan wi am ci yéen, ci bëgg leen, ci fonk leen, ngir yaakaar ne réew mi yéen ko mën a soppi, yaakaar yooyu bu leen ko tas, bu leen ko tas. Te la koy bañ a tas dëgg dëgg yaakaaraan ci Bassirou Diomaye Faye la war a jóge. Maam Bassirou Diomaye Faye man gaa jàpp naa ne waratu na jàpp sëkk Ousmane Sonko, waratu koo xam. Sëñ Fall déggoo ma de, waratu la xam sëkk Ousmane Sonko, ne Ousmane Sonko am na sëkk, waratu koo xam moom, waratu koo xam. Xawma ku koy xam waaye moom warut a nangu ne Ousmane am na sëkk. Koo xam ne maire bi nga nekk, bi nga koy def, bi ngay def élection dañ fa gañe, jigéen la fa gañe, kon mënoo gañe am maire, dañoo xamante dëgg. Boo dee ba Yàlla dimbali la nga nekk président république, lu gën a rëy loolu, lu gën a rëy loolu daa am ki Yàlla jaar la lool ci ay loxoom. Sëñ Fallou, warat nga koo fàtte, warat na ngaa nangu kenn ku dox sa digganteeg moom, waratoo ko nangu de. Jëlal ko ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Day siyaar ba.
Waaye sëñ Mbaye Ndiaye, na ngeen def?
Day sant ba, alhamdulilah tokkala.
Waaw, gëj a déggante.
Yaa gëj a déggante ba waa ju baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Waa, ñu ngi ci jàmm baax, ñu ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah taarikàlla.
Alhamdulilah tokkala.
Sëñ Mat Diop mbaa mi ngi ci jàmm?
Waaw, mu ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah taarikàlla.
Alhamdulilah tokkala.
Loolu ngay waxtaane day. Lu mat a waxtaane la.
Alhamdulilah.
Su fekkee dëgg la niñ ko waxee. Ndax ñëpp am mbett. Te it ñoom seen xam-xam war naa weesu foofu.
Allahu akbar.
Ñu nag dañu xam ne jàng ak yow. Jàng ak yow bokkuñu.
Déedéet, déedéet. Aha aha.
Nit ki bu yeewoo sa borom yes boppam mu am xel mu rëy, jàng boole ca. Te dem ci dimension bu kawe.
Allahu akbar.
Bu fekkee amutoonum xel mu jàng nag, loolee la mooy effacé ñàkk xel ga, waaye jàng ak yow bokkuñu.
Aha, alhamdulilah, la ilaha illallah. Aha.
Waaye yaakaar nañ ne seen xel weesu na fii bu yàgg yàgg yàgg.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Te li ñu wax ne xam nañ ko ci alxuraan, nit ki lu man bu ma gisee ku xam alxuraan ci alxuraan dara dara ba pare di trompé, maanaam dara di ko nax wala di ko fëkk. Day xamul dara ci alxuraan.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Te ñoom jàng nañ alxuraan, wax nañ ko.
Waaw, jàng nañ de.
Mais bu ñu xamut tafsir bi ci alxuraan nit war nañu am yoo xam dañ koy traduire en français. Dina ci wala tanaasoxo yi ci alxuraan yëpp.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Yàlla nga xam ne ginnaaw da ko interdit yonante bi, interdit ko saaba yi, ni leen lu yàgg yàgg bu leen discuter ci dara.
Allahu akbar.
Bu ngeen ko defee rek fatas xabarikum riikum jooju alxuraan.
Aha, allahu akbar.
Te it bëgg naa ñoom buñ ko mënee, ñoom ñaar ak seeni waajur ak seen soxna, ñu toog kenn bañ leen a rax, ñu waxtaan ñoom rek, ñoom kese dañoo huis clos.
Allahu akbar, ndax Yàlla ay Yàlla na ko def waay.
Alxuraan day wax ne wa in xiftum siqaaqa baynihim fabxasoo xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan. Maanaam Yàlla day wax ne diggante bu yàqoon nañ seet Famille ba ñu def te bu leen kenn rax.
Allahu akbar.
Ndax rax yooyu mooy tax bu ñu génnee liñ waxtaane maa yow, kenn ma génn ci, kenn ma génn ci.
Allahu akbar.
Moo tax ma bëgg ñoom ñaar ñu toog ak seeni soxna ak seeni waajur, ñoom dong, kenn bañ leen a rax.
Kenn bañ leen a rax, ndax Yàlla, cey, ndax Yàlla.
Loolu daal moom bëgg naa ñu def ko immédiatement.
Alhamdulilah, ñu ngi lay dégg de, alhamdulilah, ndax Yàlla.
Te it ñoom ñaar di li ma mën a waat. Su fekkee nii ko man nag lu bari ci kii, xam nga man yooyu du sama.
Déedéet, déedéet, du seen mbir, xam naa ci dara.
Waaye bu fekkee nii ni ñu koy waxe ba dugal leen ci kii. Ñoom ñaar ñëpp lu ci jik kenn.
Déedéet, déedéet, waaw.
Wala tunqulul aymaana ba'da tawkiidihaa, Yàllaa ko wax. Man fi mu toll kenn mënta yàq sama digg ak yow ci kaw suuf. La koy yàq daal yaa ma koy wax directement ma dégg ko.
Ok.
Te heure boo retiré woon ne ma génn naa ca, ma effacé loola ca sama xol.
Allahu akbar, laa ilaha illallah, macha Allah.
Sëñ Tuubaa daa fa ne xaqiiqatul kasibi an taqula samihtu. Dégg naa Sëñ Tuubaa nee na mooy waree wax loo xam ne amul. Da ngay nekk ba teg ci sa bët.
Ba teg sa bët.
Wala nga dégg ko sa nopp. Loolu baree bari dégg naa amoo ko xam ne àggu fa.
Àggu fa, aha, aha.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Ak a wér.
Waaye ñoom ñaar li leen boole, kenn ku ci ne. Ki nga xamante ni bi tudde na la doom, tudde sa yaay doom.
Waaw.
Jot am réew ni mu jafee ci àdduna sépp, kii it wëlbati ko jox la réew mi.
Jox la réew mi, aha.
Ñoom ñaar liñ seq damaa yaakaar ne dañ ko defee xam.
Wallahi, wallahi, ak a wér, ak a wér.
Waaye bu nit ñi doxee seen diggante, dana ñàkk àdduna tey du leen jig.
Wallahi, loolu koy lu wér la.
Loola nekkul ci sama loxo, nekkul ci sa loxo, loxol Yàlla. Atte la bu Yàlla teg ci Alxuraan ba pare.
Allahu akbar, laa ilaha illallah.
Inna Allaha laa yahdi kaydal xaa'iniin.
Xaa'iniin, waaw, waaw, aha, aha, aha.
Ab warkat, Yàlla nee na du ma délégué kenn, man maay ñëw yàq mbiram.
Waaw, allahu akbar, Waaw, yàqu, laa ilaha illallah.
maay ñëwal saa bopp yàq mbiram.
Tey.
Waaw, saa yoo xam ne Yàlla boole noonu mu ëmb ay wor. Wala yow nga ëmb ay wor, wala nun ñaar ñu bokk ëmb ay wor. Sun borom nee na, Yàlla nee na du ma yabal malaayika, du ma yabal kenn, man Yàlla maa ñëw yàq seeni mbir.
Allahu akbar, laa ilaha illallah.
Yàlla na kum yàq sa mbir.
Dara.
La koy defar, la koy defar dana jafe.
Déedéet, déedéet, mukk, mukk ci àddina.
Koy defar dana jafe de.
Mukk, dootul jag. Dootul jag.
Ñoom ñaar daal bëgg naa ñu toog ak seeni waajur.
Ak seeni waajur, ndax Yàlla, ay, ndax Yàlla.
Bañ leen a rax.
Ndax Yàlla, ci. Ndax Yàlla.
Waaye daal.
Ah.
Ni ñu ko waxee daal bu ni amee.
Doy na waar de.
Moom cat dugg na leen ba pare.
Dugg na leen, dugg na leen, dugg na leen, lay dugg na leen. Oh.
Waaw.
Laa ilaha illallah. Tey.
Te it la leen samp ci loo xamee sayir la, loolu ay xob la, waaye la leen samp ci baatin, loolu nit mënu koo gis.
Déedéet, nit mënu koo gis. Lu wér, lu wér.
Laa ilaha. Fu ne toog nañ fa, lu ne ñaanal nañ ko, barab buñ yaakaar rek dem nañ fa ñaanal leen.
Ñaanal leen, laa ilaha Allahu akbar, laa ilaha illallah.
ba li ak seen loxo. Sëñ Tuubaa day wax na wax dut xunaa xubóoral anbiyaa yi wa saahili xala wala awliyaa yi. Barab yooyu yëpp nit ñi dañ fay dem di leen ñaanal.
Aha, aha, tey.
Waaw, loolu nag nañ ko bàyyi xel.
Allahu akbar, laa ilaha illallah.
Man nag sama yoon nekkul ci état, man wax dëgg Yàlla.
Déedéet, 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 yow kay xam nañ la, yow kay xam nañ la.
Waaye nag ab jullit moom fu ma ko déggee am luy jëm si ci kanam, ci kawam rek, loo xam ne gënu rek day mel ni ci sama kaw.
Wallaay, aha, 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 loolu kay xam nañ ko, loolu kay xam nañ ko, loolu kay xam nañ ko.
Ab jullit gis loo xam ne day ñëw ci kawam. Sa nga xam ne bu agsee ci kawam dana ko lor, day mel ni sama kaw la jëm.
Aha, aha, loolu kay xam nañ ko.
Loolu tax rek ñuy wax, waaye du la ne.
Waaw, loolu kay xam nañ ko, xam nañ ko baax a baax.
Waaye daal moom nañ fexe daal ba ñoom ñaar ak seeni waajur ak seeni soxna ñu toog.
Ñu toog, aha, aha.
Te état it boo ci bokkee, ci li ma sama borom xamal.
Aha.
Wala ngay def dara, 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 wala nga ko wax. État loo yëngu lu mu tuut tuut mu wax ak jëf day dugg ci archive.
Aha, aha.
Day dugg ci archive de.
Ah, da ciy dugg ci archive, waaw, da ciy dugg de.
Waaw, ba ci kanam.
ah, loolu Aha, aha.
Bu leen fi Yàlla bàyyee kii mu tuddee ay Ousmane Sonko ak kii ko, ñoom ñëpp dañuy liir loolu xam ko.
Ah, dañ koy xam, aha, ak wér.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, ay waay, namm naa la lool, alhamdulilah, kon ginnaaw dégg naa la, ay alhamdulilah.
Dinaa fa ñëw seet si la, incha Allah.
Bu soobee Yàlla, incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, ay jërëjëf, alhamdulilah, ndax Yàlla, cey. Alhamdulilah, suñu xol seddati na guy, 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 guy. Moom waaju baax, bu ñu ko déggee rek, toujours damay faral di wax nag, di moom du majhuul, waaw, du kuñ xamut. Waaw, du kuñ xamut, ku ñu xam la. Sàkk ñuy wax waaju baax ji rek, waaye ku ñu xam la. Yàlla na ko fi Yàlla sàmm te aar ko. Taxaw ko baax a baax a baax, nitu Yàlla pire la de. Pire, wallahi. Te lu li ma wax ne sama yoon niwu ci état, wallahi lu wér la. Waaye nag, li ma wóor te wóor ma day, ci ñi doon ñaan ci lii suñu borom def ci sutura, ci la bokk. Moo tax toujours ma leen di wax ni ay nit Yàlla pire, ay boroomi kurus, ñaanal lañ leen, samp leen te yëgu leen ko. Wallahi te yëgu leen ko. Kon Buñ defee xiyaana, askan wépp lañ ko def. Ku bëgg lu baax def nañ la ko. Waaw. Kon waa ju baax, ñu ngi lay nuyu baax bi des siyaar, di wax alhamdulilah bi ñu déggaate sa kàddu, alhamdulilah bi ñu déggaate sa kàddu, alhamdulilah bi ñu déggaate sa kàddu. Suñu xol seet na guy, suñu xol seet na guy, suñu xol seet na guy, macha Allah. Xam toujours damay faral saa yu duggee ci émission bi rek da koy ubbi, day ubbiwaat émission bi. Waaw, te jàngat bi mu ci am muy lu am solo, sëñ Fallou, jàngat bu am solo, ndax ñaar yoo xam ñoom ñëpp daan jàng na alxuraan. Su dee fay wax nañ jàng na alxuraan, Ousmane Sonko ak jàng alxuraan kenn du ko nattable, ndax gis nañ mu tari ay aaya ba tey, tari woo xam ni kenn amuloo sikk sàkk, ahkaamu tajwid yeeg yëpp day dugg ci xeeti njàng ñëpp nag, lépp ci ay discours am lu mu ca wax dee andi aaya bu dëppoo wax ja. Moo tax kon ñoom buñ naree la leen da lay jaaxal, da lay jaaxal. Te it lu li mu wax laata naa saw jooju fa tafsalu wa tashabu riihukum, buñ ko xalaatan yii doom waa ji baax wax na ko léegi, wax na ko léegi. Xëccoo lislaam da ko yàgg a bañ, te diine yëpp laax, diine yi fi jaar yëpp laax, sunu borom bëggul, moo ko bëggut, Yàlla ci moo bëggul xëccoo. Bañ gi moo tax mu tere ñu ko. Bu leen la wax sëñ Fall, bu leen ko def, bu leen ko def, waaw, bu leen ko def, dala ko tere. Laa xarfu nahyin wa jismin, bu leen tere. Bu leen ko def, du leen koo tere laa bëgg a wax. Ndax léegi bu ngeen ko defee rek seen doole dem. Leer na ay bii waaj baax wax leer na, ndax bu nee tey coalition nangam ña nga ànd ak Jamaay, Pastef ña nga ànd ak Ousmane Sonko, loolu lu muy mujj andi bu fekkee ni muñ ba waxtaan ci bu juboo am musiba la, ndax wata sama réexakum jur daal di ñëw mbooloo doole bu ñee jëmee ne ñee jëm ne kartan amatu fi, da waxante dëgg, kenn amatu ko ci. Waaw, bu ñee jëmee ne ñee jëm ñee kartan amatul. Moo alxuraan wax ko lu mu wax rek, sunu boroom du waxantu, daa xam mu jën maam mu jëntalu mbir ya, moo tax muy alerté moom Yàlla. Waaw, mu jëntalu mbir ya la xam sëñ Fallou, moo tax muy alerté ba leen bu ngeen bawul fee ngeen jëm. Waaw, moo tax mu ne bu leen xëccoo mukk. Waaw, bu leen xëccoo mukk, su ngeen ko defee da ngeen teqale ko, su ngeen teqale ko seen kartan dem fa tafsalu, musiba am na, duut leen réussir ci dara, duut leen taxawal dara lu taxaw. Mën naa la ko wax. Kon li leen waran mooy yu mel nii bu amee jër woon waru woon a àgg fii, waru woon a agsi fii, warul woon a agsi fii. Te itam loolu mu wax ni dañoo war a woo seeni waajur, seeni soxna, ñu toog ñoom ñii kenn bañ leen a rax. Billaahi buñ ko defee solution am. Sëñ Fall maa wax loolu, lii mu wax nii, Ousmane ànd ak ay soxnaam yëpp, Basir ànd ak ay soxnaam yëpp, Ousmane ànd ak waajuram ay waajuram, Basir ànd ak ay waajuram, ñu tëju ci benn saal. Bu ñu génn bala ñoo génn saal ba rek problème ba day réglé wu. Te réglé wu gi muy réglé wu du bokk ak bu ca kaneen bokkee, ndax kaneen ku ca bokk boo génnee mën ngaa def intisaar, muy tasaare taw seewul amri, yaatal mbir mi fu mu wërta dem, yaatal mbir mi fu mu wërta àgg. Waaye fekkee ñoom dong ñoo tëju sëñ Fallou, wallaahi la asi solution day am. Moo tax li waa ji baax wax ni yàlla nañ ñu dégg ba def ko. Waaw, yàlla nañ ñu dégg ba def ko. Te loolu nag mooy li gën a gaaw a régler problème bi nag. Xanaa xamoon sëñ Fallou, li ma daan dalal sama xel mooy, li ma daan dalal sama xel mooy daal di ginnaaw yàlla may nanu Président boo xam ne waajuram bu góor a ngi dund, waajuram bu jigéen di dund, bu demee ba naa def dara, dama ko daa wax lu bari di, bu demee ba naa def dara rek dama yaakaar ne dina xalaat waajuram wala waajuram boo ko ne ko lii ak lii ak lee. Dama ko daa wax lu bari. Moo tax lii keroog bi ma xewee ba tey ma ne ni ku bëgg lu baax jaxasoo nga ko mele ko, ndax nag du xam nooy def. Ki nga xam nag réew mi tàkk ak mu bañ a tàkk ñoo moo yemale, réew mi avancé ak mu taxaw la yemale. Bu sañoon saa su ne ab jumla benn waaye di yor rek di ko defal ci réew mi muy tàkk, kooku moom mooy ñi ma tudd léegi, mooy ñi nga xam ne bu ñu demee dem ba Sénégal amatul kenn ku fiy jaxase ay nit, kenn ku kii mën na noo gedd sax dem na réew mooy tàkk ka am jaxas. Loolu ay nit la, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mooy ñi nga xam ne bëgguñu lu woyof, bëgguñu lu sedd, bëgguñu lu giim, bëgguñu lu giim de. Li ñu bëgg moo luy tàkk, luy yeñ-yeñ foo ko fekk muy tàkk di bërëx bërëxi, ñu ñëw sànni ci seenu matt muy gën a tàkk, keneen ñëw sànni matt muy gën a tàkk, ñu naa ñaw ñoo noon benn leen ñoom ñaar, ñoo leen tuddoon ay doomi ndey, ñoo leen tuddoon ay seex, ñoo leen tuddoon nangam nangam, du ñu laale. Bu ko defee yooyu yëpp day neex ci ñoom. Ñenn ñi nga xam ñu ngi fii te saa Maroc bàyyi leen fi, ñu daal di woo saa Maroc ni ko saa yaa ngi dégg réew mi ma ngi neex, lii lañ bëggan. Saa kontaan fu doon saa fa mu nekk ci Maroc kontaan na, xol ba sedd na. Saa Maroc xol ba sedd na guy ni war a mbott fu mu toll nii, lii la bëggan, may ngir ko ko nag li saa Maroc bëggan, may ngir ko ko. Mboolem ku bëgg réew mi, mboolem ku bëggan Ousmane Sonko, mboolem ku bëggan procès bi, da ngaa jaaxle fi mu toll nii. Teewul nag yaa ngi am yaakaar, sa bëggee nag sa cofee ci Ousmane Sonko tey la gën a dooleeku. Ku mel ni man tey laa gën a bëgg, tey laa ëpp ci moom yaakaar. Mais yii xew damaa jaaxal, doo xam nooy def, doo xam nooy def. Te man bëgguma ko Sonko sant, bëgguma ko mooy premier ministre, bëgguma ko star la, bëgguma ko nangam la, bëgg ma ko bëgg bëgg Yàlla bëgg wax bëgg leen ko nit ci laa ko bëgg. Sëñ Tuubaa loolu la ñu wax, wax bi bil muslima lil imaani, wax bi bil muslima lil imaani wala al mumina lil imaani. Waaye wax du kaafira lil kufraani. Wax bi booy sopp ab jullit la nga ko sopp ngir ngëm gi ne ci moom, waaye booy bañ nit na nga ko bañ ngir kéefar gi ne ci moom. Loolu leen Sëñ Tuubaa digal li. Kon Oustaz Sonko njulit geeg ngëm geeg alquran geeg lii mu ñu tegal te muy loo xam ni mboolem addina yim daa teg boo ko déggee xam ne kii fi mu bëgg a jëme réew mi lu wér la. Te it jullit li waaj baa wax léegi, ku man alquran moom am na yoo xam wurte na ci yow, wurte na ci yow. Alquran ku ci man dara lu mu néew néew am na lu wërte ne ci yow. Lii rek a tax te ñoo xam ne mosuñoo am benn président bu man loolu, mosuñoo xam benn président bu man lii Ousmane Sonko man ci alquran. Ku yor daara di jàngale nangam ak yeneen yeneen yu mënta wax. Léegi nag loola bi mu amee bu àddina ñëwee nar koo këf, da ngeen di toog waxtaan. Da ngeen di toog waxtaan te bañ a may ñi nga xam ne luñ wax lañ bëgg, bu leen ko may. Toog waxtaan gi waa ju baax wax na ko léegi, waa ju baax wax na ko. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Oustaz, ñu ngi siyaare baax.
Ñu ngi siyaar baax cooy.
Baax ngi am baax.
Cooy cooy cooy.
Nekk tey Ndiaye.
Ñu ngi sant Seexul Xadim baax.
Baa ngi di am baax a baax.
Waa ñu jaam baax kay cooy.
Ñu ngi doon siyaare bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah tawakkala.
Tey déglu émission di ko rafetlu nag.
Wallaay ndeysaan.
Xam ni wax ji di amati na solo.
Alhamdulilah.
Di nuyu suñu sëriñ boobu, suñu kilifa waaju baax jooju.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Te di ko doole ñaan rek.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla yàggal ko fi.
Amin, amin, amin Coy.
Wéral cër yi.
Amin Coy.
Doole xel yi.
Amin Coy.
Te yeesal man gi.
Amin Coy.
Ah, te ñun de maanaam waxtaan wi danañ jëm bañ a àddu rek, waaye moom wax na lépp.
Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ku diglu waxam xam ni waxul sama ka, waxul bokkul sama ka bi nga xam ne làmb di wax rek.
Déedéet, déedéet, mukk.
Moom ay aaya lay indil. Sëñ Tuubaa nee na, Yàlla ne, Yonent bi nee na.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Foog nga xay mooy lu leer nañ la lay wax moom. Te leer na ma lu nga wax ne maanaam bokk ci ñu nekkoon ci roq di ñaanal ñu baax ñi. Moom ci la bokkoon.
Laay la kenn waratu ko koy mën daa ci xam dara.
Waaye xam naa ne wax dëgg Yàlla, xam naa ñoom ci goo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla rek laa ko seede.
Wallaay ndeysaan.
Ah, te di la xamal nag maanaam comme ni nga wax ci waa Pastef rek. Maanaam saytaan waxul dëgg waaye yàq na xel. Te ñoom ñaar de wax daal ku ñun sëñ bi wax noonu. Waruñu ci boole ma sax, waruñu boole ma dem noonu def nañ ànd seen ñoom seen bopp ni ko sëñ bi waxee noonu rek.
Aha, wallahi.
Ñu dox waxtaan.
Waaw, waaw.
Suñu waxtaan soo na feeñ.
Wallaay ndeysaan.
Te man ragal naa nag moom saytaane da duggum xajul. Waaye ragal naa ci moom ci jubóo lay mujj.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Ndax Basiir bi ma wetu ay bokkam. Ñëkk ci ñu xam am xam-xam ñu wala ñu am xamu dëgg goo xam ne nii. Dinañ ko waxu dëgg. Xam ko ne ko nag fii nga jëm baaxul.
Waaw, baaxul de.
Fii nga jëm baaxul de.
Baaxul de.
Te la waxoon ca kere ca ndaje ma. Nee na woon man de. La koy yàq sama diggante moom du jóge ci man.
Waaw, dégg naa mu wax ko de.
Te ragal na man dama maa ngi toog, maa ngi dem naa Dakar keroog.
Ah, demoon nga, ndeysaan, cey.
Laa ci dem naa Dakar.
Alhamdulilah, cey.
Mu ni man jàpp naa ne tam du jóge ci Basiru.
Ndeysaan, cey.
Xam na su nee ba réew war a am nii. Maanaam ñi nga xay ñoo jëm woon affaire. Ñoo dox seen diggante rek.
Ñoo dox seen diggante, loolu kay kenn
du ko. Loolu li ma wutu moom bu nga waxee ba mu dox seen diggante moom.
Saa Maroc da génn ci saa Maroc.
Mu saa Maroc moom moo ko ëppoon technique, ëpp ko doole, ëpp koy moyen.
Génn ci lii xew laa génn ci.
Te daa mujj maanaam échec.
Wallahi, wallahi.
Kii moom jëmm ju Yàlla sàkk la. Teg ko fi. Guddi nañ ko nangu lu ko Yàlla may. Wallaahi ku ci jéem dara te Yàlla te ku jéem dara. Te saa borom sottiwu tam da ngay sonn rek.
Wallahi, wallahi.
Kon nag maa ngi siyaar ñëpp di ñaanal ñëpp.
Ndeysaan, cey.
Yal na Yàlla dool jàmm ci réew mi. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal. Sénégal yal na am jàmm.
Amin, amin Coy.
Te jàmm ji yal na ko Yàlla doxale ci seen diggante ñoom.
Amin, Amin Coy.
ñu suqal Sénégal. Seen fekk lu ñëpp tal ko ci barke Sëñ Tuubaa.
Amin Coy, amin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Coy. Jërëjëf Serigne Cheikh Coy, nekk fële ca kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax a baax sëñ Cheikh, di ku baax ndeysaan, ku bëgg émission bi, ne foofu ci kër Sëñ Tuubaa gi Daaru Manaan di jaay foofu xaal. La ko Yàlla jàppale, sàmm ko, aar ko bi jaay Seydou Jut. Ku bëgg émission bi la, daanaka chaque émission mu dugg, chaque émission rek bu dugg rek daa génn wala mu jàpp. Ñu ko jaajëfal baax a baax, xel mi rafet na ndeysaan, xel mu rafet la yor, ku baax. Nuyul ma mbooleem rek soppe nga xam ñoo ne foofu di ñu bàyyi xel saa su waxtu ne. Gis nga sëñ Fallou, waaye baax daa wax lu am solo ci yu mel nii bu amee. Alxuraan da ko wax ci ab sëy bu amee jafe-jafe, fab'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaha. Su fekkee da ngeen bëgg a defar, mu ne bu jafe-jafe amee, jafe-jafe bu amee diggante Fallou Ndiaye ak Oustaz Mbaye Ndiaye, buñ ci dugal Baye Cheikh Gay Rijaal mu ci yoonam niwul. Bu fekkee Baye Cheikh da yàq, nañ ko ci génne. Waaw, bu fekkee Baye Cheikh Gay Rijaal daa ñëw nar a yàq, nee nañ ko ci génne. Ñuy nuy def, ñuy nan xool askanu Fallou, am na ca kenn wala ñaar ba ñett ñoo xam ne lu baax rek leen ñor te luñ jay Fallou dëgg lañ koy wax, ñu invité leen ñu ñëw. Oustaz Mbaye Ndiaye itam nan xool askanam, fameem, am na ñoo xam ne lu baax dong nga leen ñor, ñu invité leen ñëw. Dégg nga bu ñu toogee ñoom ñaari famille yi, solution ubbeeku. Sëñ Fallou, bu ñuy toog solution ubbeeku, loolu la waa ju baax wax. Bu ñee toogee ñee toog rek solution ubbeeku, amul ma dem te ñëw, mais kenn du bokk de, kenn bokkut, ab politicien bokkut. Ousmane ak Basir, soxnay Ousmane, soxnay Basir, waajur Ousmane, waajur Basir, nañu toog ci saal. Lu am solo la waa ju baax wax. Te sëñ Cheikh Toy dëggal na ko. Ñàkkul ci ay mbokki Bassirou Diomaye Faye ñoo xam ne xam nañ li xew ta ñàkkuñu yeew ci yeewute. Ndax jàng li waa ju baax wax rek, jàng moom ak yeewu dañoo bokkul, bokkuñu. Nit ki dina jàng ba ne ar te du yeewu, Yeewu gi nag moo ëpp solo lépp. Boo yeewoo di nga xam ne ngay doxale ba doo pakkastalu. Àddina yeewu tee ko yor, waaye njàng ko sa yoru ko sëñ Fallu, mën naa la ko wax. Bari waa nag ku jàng ñu boole ko xam-xamam tëj ci kaso gi. Moo boo yeewoo, boo jàngee yeewu, di nga xam fi ngay teg sa tànk, di nga xam fi ngay teg sa tànk. Te ñëkku ci askanam ñu xam li xew te maa defar mbokk. Sëñ Cheikh Thioye wax na ko léegi, ñëkku ci askan Ousmane itam ñu xam li xew te mën a defar. Moo tax yaakaar naa ni lii moom du law law yi dem. Li tax du law law yi nag, man li ma bëggoon mooy président ci homme day génn, man publiquement laa bëgg mu génn. Ndax fu doon nii gars yi Pastef yi ma gis, patriote yi nga xam ne ñoom laa gis ci internet bi, ci Facebook, ci nangam, bu ñu leen jéemut a kii mën nanoo dem ba yëf yi mën na ëpp loxo, ndax siiru tofee ci Ousmane. Li ma la wax bàyyi ko xel baax Sëñ Fallu, ndax yaa ngi ci internet bi, xam nga la xew. Kon li waral rek mooy Bassirou Diomaye Faye génn publiquement, ñuy tay ne président day def déclaration, moo xam ne def benn boole ko ca, moo xam waaye mu wax diggante ma ko Ousmane Sonko, lu ci nekkal luy xajam, lu ci nekkal luy nangam nangam, na leen leer ni dañ na ba set witti tey. Te yu ci bari sax na duut ñu ko nangu sama diggante moom maa ngi moom. Bi léegi boo xam lii patriote yëpp a koy bëggat soppat ko àndaat ak moom. Te nag ñàkk patriote yi muy waa Pastef yi ñàkk leen baaxul ci moom. Te gis nga liñ koy wax ci internet bi, gis nga liñ koy yàq, gis nga liñ koy nangam, ndax seen cofee ci Ousmane. Te it kenn waxul nit ni saagaal nit, loolu rawate ko rek président de la République, kooku da nga ko jox war ma, ndax mooy njiital réew mi, première personne. Kon kooku suñu fa leneen la. Waaye nag boo xoolee itam seen cofeel ci ki nga xam ne tey moo la tànn, ñu ñii di wax comme ci tànnan kookaa rek président, boo xoolee da ngay mujj doo leen mën a wax dara, doo leen mën a wax dara rek Sëñ Fallu. Boo xoolee day mujj ñoom waa Pastef yooyu ne ci internet bi di wax te doo leen mën a wax, ndax lan? Seen cofeel ci Ousmane. Te it nag muy dëgg, muy dëgg, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, Bassirou Diomaye Faye su delloo Ousmane Sonko njukkal, mooy bu nee weex na mu ne tàll, xong na mu ne coy, ñuul na mu ne kukk, mooy dëgg. Gaa yi nga xam ni sëñ bi na ma yàlla baal, ay bukk yu màggat lan, parti bu ne bokk nañ ca, PS, PDS, mujjantaloo ci APR, fu ne jaar nañ fa, mënuñoo gañe am maire, mënuñoo gañe dara. Bu ne ñëwee dina jéem a kii naa ñooy coalition Diomaye, ñooy coalition nangam ak nangam ak nangam, waxuñu dëgg. Dara lañ mënalul kenn. Gox ba ñu dëkk mën ñu koo gañe. Fukki nit topp leen, fukki nit ñooñu ñëpp génn ci kenn. Ku ci ànd ak man mii ci mbooloo ma gañe la, mën naa la ko wax. Ñu ñi laa wax, sëñ Fallou, gañewuñu fenn laa la wax. Fukki nit topp leen, na nekk 100 000 maire ak 20, na nekk 100 000 président yi parti, tous yoruñu ko ci mbooloo. Ñooñu doon ma jaxase sama diggante ak Ousmane Sonko. Daa yombandi sëñ Fallou, ànd bu yomb la woon. Joxañ na ma, nekk naa président, naay doxal, mu nekk sama jëwriñ. Wax na ni fii ma toog yéene naa ko fi. Bu ñu nee yow ba war faa nekk, ay carte koy fal, waaye na muy def ba def ko candidat xam na ko su boobaa. Mais yii daa commencé ñaaw, yi baaxut, baaxut. Te nag bis bu ñu sàgganee ba ñu leen falan ci wàllu baatin laa wax de, baatin waxuma saayir de, waa ji baaxoon na ko léegi, saayir sama ay xoba koy def, waaye bu ñu sàgganee ba ñu leen falan ci wàllu baatin mer musiba am. Ko koy maa la ko wax. Te billahi wallahi taala yi kenn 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 laa wax ci ñi nga xam ne ay nit yàlla lan, surtout niti kurus, ñi nga xam ak ñi nga xamul, ñi ci ëpp ci ñoom, kenn ku ci nekk jël nga sa ay guddi, sa ay bëccëg, borom yu baax yi ni ko waa ju baax waxee, ñaanal leen yàlla mu teg leen ci réew mi, ndax am ci ñoom yaakaar. Nitu yàlla boo xisee war rek lay découragé wu ci yow, te nitu yàlla comme Sow nga yàqule. Man maa la ko wax. Li may wax mat naa bàyyi xel ñi leen jigéen waxtaan ak ñoom. Ñoom seen projet bii koo gis xam ne mbir laal war na ci de, lu dul mbirum saayir mbiram ki de. Loolu nag ñi xam a koy xam, ñi xamul xamuñu, waaye mbiram ki mu bokk ak mbirum saayir baatin mu fees dell la mooy projet bi. Ay nit yoo xam ne Ousmane Sonko mosu leen a gis, mosu leen a dégg, te saa yu ne seen per yaa ngay dal mu jëm ci moom, te du kenn du ñaar, dañoo bari laa too du waatu saa ngir am ci ñoom yaakaar. Bis bu ñu sàgganee nag ba war na ci procès bi saye nitu Yàlla bu dumooyoo Yàlla dumooyu. Ndeysaan, allahu akbar. Nitu Yàlla bu dumooyoo rek Yàlla dumooyu. Lu Yàlla waxan Seydina Mohamed, du ma leen mbugal mukk la fekk yaa ngi seen biir. Lu ko waral cëru Yàlla bi am, loolu mooy wane ne bu génnee musiba dal leen. Du ma leen mbugal mukk la fekk ñu ngi jéggulu. Nit Yàlla am cër nag. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Daanaka waxtu yi sax jeex na fu mu doon tàkk. 88 628 19 05, 88 628 81 08. Seen émission Xew-Xew Jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi, minal xaqi ilal xaqi hatta atal yaqin. 88 le 628 19 05, 88 628 81 08. Li des émission bi ku si néew rek ku ci bëgg a àddu, incha Allah rabbi nga fesal sa yéene. Di ñaan Yàlla daal seen diggante ñoom ñaar, Yàlla bu seytaane amu yoon. Li ci nekkan di ñuxum ñuxum bi ak li ci nekkan di xaw a yokkat loo nit ñi, yooyu yëpp Yàlla ko Yàlla nocc ci sepp ko bam set wicc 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 ba diggante bi gën a ritax sax na mu meloon te bu njëkk. Yàlla ko Yàlla def. Yàlla daal loolu nag ñi bëgg lu ñu baax a koy ñaan. Waaye ñi nga xam buñ sañeen fu doon yi suba ña ngi naa lu ñu war a bind, ñi nga xam moom suba seen journaux yi heure bii ña ngi naa lu ñu war a génne suba ci lu ñaaw. Xam nga Fallou kooku moom ki nga xam ne ab journalam ma ngi naan tey lu ñaaw lu war a am ci diggante bi ba bu suba suba teel moom la ñu génne ni diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ni demee. Xam nga kooku moom musiba la ci dëkk. Bokk te ka nga xam ne ndeysaan ba mu déggee lii, bu fekkee heure reer la réerut, ba mu ko déggee bu dee heure añ la añut, bu dee heure nangam defu ko ngir lan, ngir bañ seen diggante am kii ndeysaan. Te daa bari ci réew mi ñoo xam ndeysaan bëgguñu dara dox seen diggante ñoom ñaar, kenn mënu koo lim. Waaw, bëgguñu ko, bëgguñu dara dox seen diggante ndeysaan. Gaa yaa ngoog. Waaye ñi nga xam ne bu sañeen moom maam fengoo këngoo féngaloo fu ñu toll rek, féngaloo fu ñu toll di féngaloo, nga xam ne moom le feeg néewuñu Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko teqale ko rek, kenn ko yaa ngi ci lay rek seen xol seddagut. Ñu ngi ci réew mi, ñu ngi ci réew te li ma wax bàyyi ko xel sëñ Fallou. Am na ñoo xam fu doon le feeg dégg ñu ne Bassirou jëm na droite, kee jëm gauche, seen xol seddagut. Waaw, kooku bu dee bëgg na réew mi ndax dëgg la, kooku bu dee bëgg na réew mi ndax dëgg la, nu mu nekk dëgg du dëgg. Bëgg réew moo xam ne boo sañoon ñi jiite réew ma féngaloo, te moo fi bari ay journaliste, ay kilifa. Waaw, moo tax mim réew Yàlla ci def jàmm, def sutura. Di siyaar mboolem ku ñu doon bàyyi xel. Daa am ku ne ci léegi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi siyaar baax.
Oustaz Mbaye Ndiaye.
Ku baax kooku? Ah, Baye Cheikh.
Noo ko boo ko bëgg.
Wallaay ndeysaan.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Seexul Xadim.
Ngeen ma sëñ Fallou bu baax.
Ma ngi lay dégg, sëñ Fallou Ndiaye.
Ñaan Yàlla ko Yàlla nangu.
Amin, amin, amin.
Sëñ Mbaye, dafa bari ñoo xamante ne seeni xol moo leen di yàqal.
Wallaay ndeysaan.
Ndax moom la ñuy jiital. Ñu ngi fépp nag.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, kaa bi ak kaa bare yëpp mi ngi fi.
Ma ngi fépp, wax nga dëgg de, ak a wér.
Yàlla moo ko def. Waaye nit dina ñaan lool gënut ci moom. Loolu ñaan lool gënut ci moom. Lu mat a bàyyi xel.
Wallaahi.
Fi mu nekk ñoom ñaar seen tàqalikoo. Gënut de.
Déedéet, déedéet.
Li muy yàq ci réew mi ka bari.
Ak a mën a yàq lu bari.
Te réew mi fi mu toll nii de dafa soxla leneen lu dul loolu.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax benn yàq-yàq bi ma jëkk a gis man mooy danoo war a fonk sunu mbatit mi muy li ñuy wax culture.
Culture, aha.
Waaw, muy aada ak cosaan ni ñu koy waxee, waaye mbatit la tudd ci wolof.
Ci olof mbatit, aha, aha.
Mbatit mi dañ ko war a fonk. Dëggal ko. Te la ci jiitu woon te lislaam bi mu dikkee da koo dëggal. Bàyyi ko fi, rafetlu ko, mooy kal. Aw gàmmu. Séeréer ak joolaa ay gàmmu lañ.
Ndeysaan jëy, waaw.
Waa léegi nag, ku ci jëkk a war sa moroom, di nga yàqal sa bopp, yàqal sa moroom.
Wallaahi.
Ndax ginnaaw dañoo dem ba ne kii mooy kii, kii mooy kii, ku ci yàqule ka ca des yàqule.
Ka ca des yàqule ko këratoo ko.
Kon ku leen di jéem a teqale, ku ne bëggoo leen.
Wallaahi, wallaahi, wax nga dëgg, wallaahi ndeysaan.
Beneen bi muy lu ñuy romandaat ba fekkee dëgg la. Loola tam bokk na ci li yàq mbatit. Ndax mag ña lañ xamoon. Boo ma dikkee di la jaayam xar ci 2000. Fekk yow ab jula nga buy jaayiwaat. Ñu juboo, ma jox la, nga jox la loxo, nga jox ma loxo. Ngay wuti leneen. Ma yor xar mi fii wala ma taxaw fi. Am ku ñëw fay ci 3000. Dama naan ko joxe woon naa loxo, te loxo dong nga ma joxoon kat, joxoo ma xaalis.
Waaw.
Loolaa xewoon ci mag ñi.
Aha, moo xewoon de.
Waaw, waaye bu fekkee projet bi dañ ne képp ku ci nekk di doxal, la ngay def mooy ñaareelu mandat moom doo ko def, benn ngay def.
Waaw, aha, aha.
Waaw, bu fekkee ne dañu li ñuy yàng dañ koy waajale ñaareelu mandat moo waral lii, bu fekkee dëgg la, kon leneen day dugg lu yàq mbatit.
Wallaay, waaw, lu ko yàq day dugg de, ak wér.
Kon li nga xam ne mooy yàq jom ji ak ngor gi mu fi defoon. Ku koy xelal koo xamante ne ci loolu lañ la xamee, moom lañ la jàppe woon, moom lañ la toppe woon. Ma nga lay lor.
Wallaay, ma ngi lay lor, ak wér.
Li fi nekkoon dañ ne woon jagut.
Waaw, loolu la ñu
Kon lu ko fi jëlee lañ war a fexe, waaye lu ko fay duut dutal ku koy def ku nekk.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Yaa ngi ci yeneen tànk.
Ak wér, ak wér.
Te it dañu woon bët, Wolof Njaay day lépp ne bët bu la ay wor day sew.
Ak wér, ak wér.
Yàlla ñëpp am jàmm ak mujj def.
Ndeysaan, jërëjëf Baye Cheikh. Macha Allah.
Def boppam.
Ndeysaan, alhamdulilah, wallaay ndeysaan, dugg bi am na solo. Ndeysaan, Baye Cheikh Gaye Ridial la, xam naa ni ndeysaan, yaakaar naa ni xëy na muy auditeur bi mujj, ndax waxtu yi jeex na. Fa tabarakallah, ndeysaan, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax a baax, moom Baye Cheikh Gaye Ridial moomu, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, ndeysaan. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko, ndeysaan. Moom ñi déglu émission bi xam ne li ci bari dama jox ci exemple ñu ci bari ci ñoom, ndax suñu waay la, suñu xarit la, suñu soppele. Te ndeysaan olof da koo ñor lool, ndeysaan, ah, olof lool, ndeysaan, baati olof ak cosaan yooyu mu wax léegi da koo ñor lool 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 lool, muy démb rek, démb, démb, démb nag comme ñor sa tey mën naa jag, waaye comme ñorul sa dara mën naa bañ a jag. Kon Baye Cheikh, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Di siyaar mboolem ku ñuy bàyyi xel, mboolem ku ñu bàyyi xel rek, biir réew, bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Waa Touba Firdaws gépp maa ngi leen siyaar. Waaw, waaye siyaar Touba Firdaws gépp, sëñ Moussa Ndiaye, sëñ Dame Sall, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar. Waa bopp tëri gépp maa ngi leen siyaar, soxna Mariam Kébé, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar, soxna Dieng Mbaye, soxna Sëriñ Gumbaloo ak sëñ Mansour Fall, ñoom ñëpp maa ngi leen siyaar baax a baax a baax. Sëñ Jibi Ndiaye, ñoom ñëpp, soxna Kande, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar baax a baax. Soxna Wëlti Ngom maa ngi ko siyaar baax a baax moom itam. Baye Alé Ndiaye maa ngi ko siyaar baax a baax. Sëñ Alioune Gueye Poulaya ñu ngi ko siyaar bu baax a baax. Di siyaar képp ku ñu bàyyi xel rek ak foo mën di nekk, siyaar ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye noonu lay siyaara bu baax a baax a baax nag sama yaa Seyda boobu ne yore école bi ci Touba Firdawsi ak madame France ba, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax, ak élèves ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar, ak ancien élèves ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar. Namm nañ leen lool, siyaar nañu baax a baax, di siyaar mboolem ku ñu bàyyi xel, di siyaar baax a baax a baax itam waa pencu Baye Wade, ndeysaan, soxna Fatou Gueye, waaye ku ci mel ni soxna Nuuxi Ñang, soxna Yaaram Ñang, sëñ Manar Diagne, ñu ngi ko siyaar baax a baax, Jibi bitigu Jibi Baye Lo, maa ngi ko siyaar baax a baax a baax, soxna Awa Ngom ñu ngi ko siyaar baax mooy itam, di siyaar bu baax a baax a baax sëñ Mbàkke Ka sama nijaay, ñu ngi ko siyaar baax a baax, di siyaar bu baax a baax itam soxna Ayda Ndiaye, ñu ngi ko siyaar baax a baax, di siyaar sama nijaay sëriñ Bilal Ka ak sëñ Baddo Ka ak soxna Paan Ka, ndeysaan. Ba Moussa toll fii nag dama daan siyaar sama nijaay jo sëriñ Babacar, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla doon njéggal.
Sëñ Babacar, Yàlla ko Yàlla doon jéggal. Di yaay ju baax la woon, ku bëgg lu baax, waaw, ku bëggan sëñ Mbàkke Soxna Lo boobu coob sago, waaw, Yàlla ko Yàlla doon jéggal. Ndeysaan, sama nijaay sëriñ Babacar, ndeysaan, cey àddina ak noonu dama rek maa ngi ñëw di siyaar bu baax a baax ku ñuy bàyyi xel rek, Baye Mbay foofu ci bitigu ci penc Baye dañoo ko siyaar baax. Baye Mbay ñu ngi siyaar, Baye Camara, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax. Ku ñuy bàyyi xel foofu ci penc Baye rek, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax, bàyyiwuñu kenn. Waaye noonu itam nag lay siyaare bu baax a baax a baax sama ndijaay Sëriñ Dawda Ka, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Sama ndijaay Sëriñ Mouri Ka, ñu ngi ko siyaar baax. Ñoom ñëpp Daaru Manaan, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Sëñ Mouri Ka xayra, sëñ Dawda Ka Daaru Manaan, ñu ngi lay siyaar baax a baax. Bitigu Laat, sëñ Alaaji Ndaw, ñoo ngi ko siyaar baax a baax a baax, ak soxna Fat Sey foofu ci bitigu Laat, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax. Di siyaar képp ku nekk foofu ci bitigu Laat, di siyaar baax a baax a baax itam nag ku ci mel ni sëñ Cheikh Coy, ñu ngi ko siyaar baax, dugg na ci émission bi. Di siyaar baax a baax ku ci mel ni soxna Awa Ndaw, ñu ngi ko siyaar baax. Soxna Fati Guèye, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Guy Ñànka, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Di siyaar baax a baax a baax sëñ Ibrahima Diop bu Mbàkke Bawol, taalib sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Borom dër bi, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Waaye di siyaar sëñ Mbaye Ndiaye Route de Kayel, sëñ Talla Loum Mbàkke Bawol, sëñ Xaadim Fall fële ca héliport, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Sëriñ Moustapha Ñang, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax, borom émission Laago du wees fële ci Zik FM. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay siyaar baax a baax, nam ma la ñëgg ñu laa dégg, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax a baax. Dafa mel am na ku nekk ci ligne bi, jëlaale ko. Asalaamaaleykum.
Oustaz, maa ngi lay ziar.
Ñaan na Yàlla nangu te bool ñu ko.
Naka yitte yi?
Yéen sant Seexul Xadim baax.
Alhamdulilah.
Arika tokkala.
Modou Diop la.
Ah, sëñ Mour, ñu ngi siyaar baax.
Xam naa di wax rek sa waxtaan wi am na solo.
Alhamdulilah.
Àdduna dégg nañ la. Waaw.
Ndax Yàlla.
Jamono bi may wax ak yow sax, mel na ne kilifa yi gisante nañ.
Alhamdulilah.
Am na sax ay waa Pastef yoo xam ne mën nañ ne bu doon dañuy wax jubilé, maanaam dañuy wane seen mbégte.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy def. Am na benn site bu may seetaan nii sax. Ñu ngi ci.
Alhamdulilah, ndax Yàlla, ndax Yàlla cey.
Loolu nag alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw.
Cey.
Bi seen bureau politique bi daje ak yeneen i kilifa yu bari, ndax maa ngi gis xalifa Léona bi.
Cey.
Ak yeneen kilifa yoo xam ne dox nañ ci ay jéego, même ci Touba gi man ba mbir mi ne càpp. Am na kilifa goo xam ne doomu kilifa la. Damay bañ a tudd tur ndax bañ ma koy wax booba yëf yi yeggul fii. Ma laaj ko, mu ne ma diw mi ngi pale di dox ci coow yi nga xam ne nii am na nii. Ak yeneen, xam nga yo dafa am yu dul neex a wax daal.
Du neex a wax ci média.
Alhamdulilah daal ci ni ñu jote information bi. Ndax démb rek suñu naataangoo Babacar Touré def na ci lu am solo.
Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Ba ne ñi doon ñaan naan yal na diggante bi jaxasoo ba ñoom ñu occasionné ci.
Occasionné ci.
Waaw, man nañoo man nag ñenn rek ñoo ma jaaxal mooy ñi roñoon seeni bagage dem fekki Jomaay. Léegi xëy na dañoo jàpp ne Jomaay moom mooy nooy neex gi.
Mooy nooy neex, loolu lañ yaakaaral.
Lu muy bañ. Léegi nag man nan la ñuy jëlaate seeni bagage daal, loolu laay xalaat ñan.
Loolu rek a baax ci ñoom de.
Ndax am na ci ñoo xam ne oustaz, dañuy def fond Macky Sall, def profilu Jomaay.
Jomaay, aha aha.
Man loolu dama doon jàngat nan la demee, ndax wax bi sa waay waxoon moo leen tiital ca fële Mbuur. Bi mu ne mbir mi du gâteau bu ñuy séddale.
Aha aha, waxoon na ko de.
Ndax loolu moo leen tiital wala ndax li mu lancé ay audit la wala lu mu doon daal. Xam naa daal nuñ ko ragale man jaaxal na ma.
Le 8 bii day bari lu mu ci suyee moom, le 8 bii. Dafa am yu yaakaaroon ni du feeñ mukk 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 mukk, te daa wax ni ma ngi ci taabalam. Moo loolu yu garaaw yoo xam ni mosuñoo foog mukk ni dee ko tiim moom premier ministre.
Dëgg la de.
Te wax na ni fii may wax ak yéen ma ngi sama taabal. Loolu moom bokk na ci li leen tiitloo.
Dëgg la de.
Kenn muccul de, saa moroog moomee sax da muccul. Saa moroog muccul, kenn muccul laa la wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kenn muccul de, kooku maa la ko wax.
Kon maa ngi lay bàyyi.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Suñ xol gën naa sedd ndax ñun day lu leen boole rek suñu xol gën naa sedd, seddati na lool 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 lool. Ay waay, Yàlla na leen Yàlla gën a boole waay, Yàlla na leen Yàlla gën a boole. Maa ngi ñaan Yàlla daal képp ku leen bëgg a teqale Yàlla boo ko tal, barke Seexul Xadiim.
Képp ku leen bëgg a teqale daal, bi sirri laa ilaha illallah, bi sirri basmala, bi sirri salaatu ala nabi, bi sirri asmaa illahi wa sifaati, bi sirri quraanu karim, bi sirri xasaay sëñ Tuubaa, bi sirri istixfaar, maa ngi ñaan Yàlla képp ku bëgg a teqale ñaar ñii nga xam ne sa yéene moo ñu teqale ko ba faw, Yàlla boo ko tal, barke Seexinal Xadiim, billaahi. Waaw, ku bëgg a teqale ñaar ñii daal, Yàlla boo ko tal. Di siyaar ñëpp, di balu ak ñëpp, di bal ak ñëpp. Salaamaaleykum.
Oustaz.
Waaw.
Amin ci ñaan yi, amin ci ñaan yi.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Cheikh Thioye, Cheikh Thioye, amin ci ñaan Yi.
Sëñ Cheikh, waaw, ndax Yàlla, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Génn sama xol dama xaw a jaxasoo.
Alhamdulilah, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Waaye giñ naa ci Sëriñ Tuubaa, ñooñu nga xay na bëgg lu bon. Wallaahi du ci am ndam.
Alhamdulilah, ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Wallaahi.
Ndax Yàlla.
Maa ngi nii jublu penku laa jublu.
Ndax Yàlla tey.
Ndaxte man dama cee amoon preuve bu wóor. Keroog bi nga xay saa borom dogal na ñu nekk ci mbirum campagne politique mii. Comme li ma wax rek, kilifa yu baax yooyu. Yàlla du neenal seen ñaan.
Déedéet, déedéet, mukk, mukk, ah.
Am na ku ma ne maag samay dong sax, xaw ma Ousmane Sonko, xaw ma mbokkam. Bassirou Diomaye xaw ma mbokkam, dugg naa si sama tokkoor, yendoo fa ba ngoon, rey sama gàtt. Ak samay dong ñaan. Ndax rek Yàlla.
Tey.
Bëgg lu baax rek. Kooku Yàlla du yooyu ñooñu, Yàlla du leen ñaan neen waay.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla. Tey.
Il faut nag gars yi jax-jaxee seen diggante, xool ba xam.
Waaw, ba xam.
Wallaahi jàmm rek ay am. Wallaahi jàmm ay am.
Ndax Yàlla, alhamdulilah.
Képp ku bëgg lu bon ci Sénégal gi.
Ndax Yàlla, cey. Jërëjëf sëñ Cheikh, macha Allah. Jërëjëf sëñ Cheikh, yaakaar naa sëñ Fallou kon waxtu wa jeex na. Bu ko defee rek di siyaar ñëpp rek, ñëpp ku ñu doon bàyyi xel ak foo mën di nekk biir réew, bitim réew, soppe yi, soppe yi, xarit yi, sama groupe soppe yi, maa ngi lay siyaar baax ñoom itam ndeysaan. Saa su ne ñu ngi bàyyi xel ñoom ñëpp. Sëñ Saliou Sène, soxna Fatou Gueye, ñu ngi lay siyaar baax a baax ak mboolem soppee. Sëñ Jili Sall, ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax fii ci rajo bi. Waaye di siyaar baax itam ku ci mel ni sëñ Jili Cissé fële ca Saam, ñu ngi koy siyaar baax a baax. Sëñ Daouda Ndiaye, jànkat xasida, ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax. Ñëpp, sëñ bële ca Hizbut Tarqiyyah mooy ñu ngi ko siyaar baax ndeysaan, ku ñu bàyyi xel la. Di siyaar sëñ Alioune Guèye, bàyyi nañ ko xel ndeysaan, mooy ñu ngi ko doon siyaar. Sëriñ Galas Diop bu Ndaam, kenn du ko fàtte. Waaw, kenn du ko fàtte, sëñ Galas Diop bu Ndaam ak sëñ ba ndeysaan. Ku baax waa ji te saa su ne mu woote mooy itam. Ay waay, mbokk sëñ Galas Diop ma, sëñ Mourtala Mbacke, ñu ngi ko siyaar mooy itam, sëriñ sëñ Galas Diop, ñu ngi ko siyaar sëñ Mourtala Mbacke. Sëñ Souley, ok, sëñ Souley, sëñ Souley Sall, ñu ngi lay siyaar baax a baax. Fi mu toll nii day toog déglu ba émission bi jeex. Sëñ Souley Sall, ñu ngi lay siyaar bu baax, di siyaar waa Ndaam gépp. Sëñ Galas Diop bu Ndaam, suñu xarit, suñu soppe, ñu ngi lay siyaar, siyaaran sëñ Mourtala, siyaaran ko lu bari. Di siyaar baax a baax itam sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Saliou moom sëñ Massamba fële ca ñett poto, sëñ Sidi ñu ngi lay siyaar baax a baax. Sëñ Xaadim Njaay moom itam foofu ñu ngi koy siyaar, sëñ Mudu Bale, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax. Képp ku ñu bàyyi xalaat foo mën di nekk, ñu ngi lay siyaar, boo ñu xay boo xamul, waaye ñu ngi siyaar baax a baax suñu wëla rëy ca Italie, taalib sëñ Moussa Mbacke Mamet, ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax. Sëñ Maam Góor Sëy, sëñ Maam Góor Sëy ci Italie, ñu ngi koy siyaar baax a baax, moom émission bi du ko raw. Di siyaar képp ku ñu bàyyi ak foo mën di nekk, bàyyiwuñu kenn, siyaar nañ ñëpp. Sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar baax a baax, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi nag di téye sama siyaar rek ci sama sarit, sama xarit, sama sëriñ, sama soppe, Sëriñ Bassirou Dieng, Touba Darou Khoudoss. Damay faral di wax ne bàyyi la ci man, xarit la ci man, soppe la ci man, sëriñ la ci man, lépp la ci man. Waaw, kooku moom yaakaar naa seerloo naa ko àddina ba tàyyi, seerloo naa ko àddina ba tàyyi. Waaw, te it ñaan gi may ñaan sëñ Muntaxa saa su ne moom laa ko ñaanal, wallaahi lasim, ndax ak yàggam fi suñ njariñ la, rawat na man xam naa ne ak yàggam sama njariñ la. Yaa rabbi najjinaa mina seytaani wa jawratil jiiraan sultaani wa kulli naafisin al uquudi wa zaalimin wa xaabiri xasuudi wa taariqin fi turqalili wa kulli tilmiisi wa silbalili fa bi duaain yasrifu lbalaaya wa bi rajain yujidu ataaya. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatim lima sabax naasir xaq bil xaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaq qadri xaq qadri xaq qadri wa miqdaari asim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuubaa.